Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 26 ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru avril ci atum 2024. 26 dafa bokk ci lim bi fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla ak jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Ayub, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne am na waaju laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: xibaar ma jëf ju ma mën a tàbbal àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu ko ne ko: jaamul Yàlla te bul ko bokkaaleeg dara, tey taxawal julli, tey joxe asaka, tey jokk ak bokk. Xadis bi dëppoo nañ ci. An Abi Ayub radiallahu anhu anna rajulan qaala linnabi sallallahu alayhi wa sallam: axbarani bi amalin yudxiluni aljanna. Qaal: tacbudu Allaha wala tusrik bihi shay'a wa tuqimu alsalaa wa tu'ti zaka wa tasilu rahim. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 13h37, 1 waxtu bu tegal 37 simili, takkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili, gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Jant bi dana fenk 7h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili, di so 19h17. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.